Bonsoir à tous, soir d'info. Félicitations encore une fois aux Lions de la Teranga. Nu ñu koy defee boobu ba léegi bu Coupe d'Afrique des Nations bi commencé, xam ngeen ko, ñi ngi derrière les Lions, derrière Aliou Cissé, ndax gëm ne ren ji incha Allah dina nekk suñu année. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, Yàlla na ko def, ndax dimanche bu soobee Yàlla ñu àndandoo ñun ñëpp féetendoo la coupe bi nga xamante ni dinañ ko indi fii ci Sénégal pour une première dans l'histoire du football africain. Ñu ngi leen di nuyu. Gannaaw le journal de 20 heures, dinañ dalool fii ci plateau bi ki nga xamante ni moom mooy Mao, ñu koy sociologue la. Moom nag dañuy waxtaan ak moom, ndax démb gis nañ ñu communion bi nga xam ni am na gannaaw bi Lions yi qualifié pour la finale de la Coupe d'Afrique des Nations. Ñëpp a génnandoo de façon spontanée, ñu fàtte suñuy soxla, cohésion sociale bi nga xamante ne football mun na ko créer. Gis nañu nit ñi dañoo dem spontanément devant le palais aussi, président de la République génn saafonteeg askan wi. Loolu yëpp mu doon lu ñëpp rafetlu, ñu fàtte suñuy division, suñuy divergence. Loolu football kese xëj na moom moo ko mën. Ana lan moo waral loolu? Ay et puis bu ñu indee coupe bi, naka yan coppite moo mën a amaat fii ci Sénégal ci wàllu cohésion sociale, naka noonu ak yeneen ak yeneen? Dinañ ci waxtaan ak Mao di sociologue gannaaw le journal de 20 heures. Ñu ngi ci élection locale yi, xam ngeen ne pratiquement xam nañu résultat yi nga xam ne moo génn si ci Sénégal yépp. Wàllu Sénégal moom nag ka toogaloon wala nekkoon candidat wam ca Ndar, moom la ñu invité, di Mayoro Faye, di secrétaire adjoint, secrétaire général adjoint du Parti démocratique sénégalais. Ñi ngi lay dalal jàmm, Mayoro, si plateau Soir d'info, di la nuyu.
Binta Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan retrouver la encore ci plateau TFM, particulièrement bu l'invité du soir. Am naa mbégte trop tey ñëw mën a wax ak sénégalaises yi ak sénégalais yi ci li ñu génn muy élection locale yi.
Absolument, mais avant loolu, maa ngi doon wax léegi cohésion nationale. Gis nañu démb bi Lions yi qualifié, ñëpp a génn spontanément dem sax ba palais, mais gisuñu opposition bi. Est-ce que mënuloo, est-ce que démb doon occasion ngeen dem devant le palais communier de façon spontanée la victoire?
Mais ñi nga gis démb ñëpp nekk ñu de la mouvance présidentielle, c'est des Sénégalais.
Oui.
Il y avait pas de différence. Ceux qui étaient dans les rues hier, qui étaient contents, les liesses yi nga gis, ay sénégalais la yoo xam ne fàtte nañu sax ci ban parti la ñu bokkoon.
Absolument.
Donc na nga dalal sa xel, xam ne peut-être ñi nga miin, nga xam ne ay leaders politique lañu ci opposition bi, ñoom nga gisul. Mais sénégalais yi ak sénégalais yi, quel que soit parti bu ñu bokk wala ku bokkul parti, ñoom ñëpp manifesté nañu, ndax mbégte bi ñun ñëpp a ko bokk. Ci muy pouvoir muy opposition, ñun ñëpp ñi ngi ñaan pour que coupe bi ñëw. Parce que Sénégal dafa soxla coupe bi. Occasion bi waruñu ko rater. Voilà, donc jàpp naa ne loolu moom ñun Bañ na ko ba matchu Sénégal yi dafay changer suñu ay agenda.
ñëpp ñëpp di xaar. Absolument.
Waaw, donc lu bari lu ñu bëggoon def dañ koy dàq, parce que nit ñi duñu loo leen def loo duñu concentré wu. Ils sont plus tey préoccupation majeure bi pour tous les Sénégalais sans distinction mooy la Coupe d'Afrique mu ñëw dimanche ñu gagné, incha Allah. Ñu indi ko ci dëkk bi, ñëpp kontaan. Au moins ñu toog période boo xam ne nit ñëpp dañuy kontaanandoo pour benn affaire.
On en a besoin.
Le Sénégal a besoin de ça.
Absolument.
Parfaitement,
maa ngi koy wax sànq, ma ni yaa doon candidat Wallu Sénégal fële ca Ndar ci élection locale yi. Finalement Mansour Faye moom moo ko gañewaat.
Waaw.
Sa jàngat déjà ci li nga xam ni est-ce que mën naa ko considérer comme une défaite de Wallu à Saint-Louis?
Waaw, yaakaar na amul beneen lecture, parce que Wallu gañewul à Saint-Louis. C'est la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga wax ne léegi ca Mansour Faye jiite ko. Fi ma toll di wax, moom mooy sunu maire. Donc élection locale yi mu ngi sunu ginnaaw. Dañ koy féliciter, di ñaan Yàlla mu gën ci Ndar. Di ñaan Yàlla également li doomu Ndar yi xaar ci Ndar, ndax li ñu soxla bari na. Yàlla def mu mën ko àggale mook équipe bi mu àndal. Am nañ fa nag ay conseillers yoo xam ne ñoom it dañ leen di féliciter. Muy par ordre Moustapha Dieng di sunu conseiller foofu, di Fatou Wagne, di Djibril Sakho. Ñooñu ñëpp di ay conseillers municipaux yoo xam ne dañuy dem ci mairie bi pour toogal ñu fa, toogal fa Wallu, toogal fa doomu Ndar yi. Te jàpp nañ ne daañu indi ñoom itam seen apport ci lan mooy defar dëkk bi, ndax jamonoy élection campagne, jamonoy campagne la. Jamonoy élection jamonoy xëccoo la. Waaye bu jàllee ba doomu Ndar yi tànn, ñun dañuy respecté tànn doomu Ndar yooyu.
Mais lan moo waral selon yow doomu Ndar yi tànnaat Mansour Faye? Ci programme bi la, ci programme bi la wala ci moyen?
Non, man defaguma nag, wax dëgg Yàlla, toute l'analyse nécessaire Ak l'évaluation bu may permettre ma xam réellement lan moo tax. Mais de toute façon daañu ko xam, ndax ñu ngi jëm ci ay réunions yoo bari yoo xam ni dañuy càmbar, waxtaan, xoolaat. Ni ma la wax rek, jamono bii du jamonoy lii wa tax wala langa ma tax. Li am solo mooy kenn ku ne na nga xam yaay kan, lan nga mën, lu la manqué, foo jëm, kan nga war a àndal ak ban jamono nga ko war a def. Ca ñun dama lay fàtte également que ren ñun PDS, bu ma nee PDS mooy la coalition Wallu. Ñun PDS dañu dem ci ay campagnes yoo xam ne gisuñu suñu leader. Ca 78 ba léegi, le président Ablaye Wade daf ñuy accompagner ci lépp lu ñuy mën a dem ci ay campagne. Gisuñu Karim Wade, gisuñu Ablaye Wade, gisuñu beneen leader au plan national boo xam ne moo taxaw pour ñëw jàppale ñu. Par exemple Ndar, campagne naa ba jeexal, def élection ba jeexal, amul benn leader bu ñëw jàppale ma.
Lu tax?
Alors que parce que ñun suñu coalition bi ñu amoon, pratiquement ñi ëpp ay candidats la ñu woon. Par exemple, boo ko comparé ak yeneen grande coalition yi, dafa bëri ay grands leaders yu ñu xam, yu am envergure, yoo xam ne nekkuñu candidat, ñoom ñoo yoroon état major yi. C'est-à-dire fu ñuy xool fan la faiblesse am ñu booster, fan la beneen faiblesse am ñu booster. Ensuite, les moyens n'étaient pas les mêmes. Man, coalition bi ma newoon Saint-Louis, j'étais presque seul PDS. Voilà, j'étais presque seul. Leneen li ci am mooy la Benno Bokk Yaakaar, une quarantaine de kii, te ñoom ñoo yor pouvoir, ñooy maire sortant. Kon loolu avantage concurrentiel la. Boo jëlee Yewwi, c'est une vingtaine de leaders au plan national yoo xam ne kenn ku nekk. Et puis boo xoolee sax caravane Benno, xool caravane Yewwi, déjà da lay li mu lay jëkk a inspiré mooy ñaar ñi, ce sont les deux premières forces. Maintenant ñun, on n'a pas démérité parce que seul lañ dem élection, amul benn APR defu ko, AFP defu ko, Parti socialiste defu ko, ku ko fi tenté rek dem nga ci ginnaaw. Mais malgré cela, on est classé troisième. Donc loolu À Saint-Louis, on est classé quatrième.
À Saint-Louis. Oui.
Parce que au plan national, on est Troisième.
Au plan national, vous êtes classé troisième. Mais lan moo tax? Parce que ñu ngi doon séntu aussi, comme ni nga koy waxee, seen leader Abdoulaye Wade, du ma wax sax Karim parce que Karim n'est jamais venu d'ailleurs. Bi ngeen koy annoncé ba léegi ñëwul, kenn xamul lu tax. Mi ngi Qatar di dem fu ko neex, mais du ñëwul Sénégal.
Binta, dama lay tontu de.
Lan moo tax Abdoulaye Wade ñëwul? Ndax moom xamoon nañ ne moom bu ñëwee au moins dina booster, dina galvaniser le seen.
Waaw, xam nga Binta, yéen seen télé toujours da ngeen doon wax na nit ñi moytu. Chaque matin Alaaji Assane Gueye di fàttali nit ñi ne corona baa ngi fi. Waaw, ñun nag ñu am patrimoine bu mel ne Abdoulaye Wade. Ñu toll ci élection yi, ñuy wax waxu troisième vague. Ñun homme politique yi, xam nga ñun dañ ñeme risqué. Ñu fermer les yeux dem, nga gis ne kenn defatuloon masque. Dañu risqué ñun ñëpp. Maa ngi koy wax barki démb, fekk dama toogoon ci présidium boo xam ne les leaders de Wallu ñoo fa toogoon. Ma ne leaders yi ñoom ñëpp am nañu corona. Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo.
Am nañ ko.
Oui.
Ba wér.
Ak ñeneen ñoo xam ne waxuñu ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xëy na jarul ma leen di tudd.
Mais lu tax?
Ci présidium Non, ma ne amoon nañ ko si jamono boobu.
dañ ko am nii? Ah, amoon nañ ko, oui.
Laa la bëgg a wax.
Absolument.
Ça veut dire que kon corona bi mu ngi woon fépp. Mais ci condition yooyu, président Abdoulaye Wade dafa doon ñëw, mais ñun ñoo ko ne bu ñu sañoon doo ñëw.
Absolument.
Ndax mënuñu aussi jël risque. Président Abdoulaye Wade ak ni nit ñi xëra si moom, ak ni ñu mel ci moom, du ñëw aussi di moytu nit ñi. La meilleure solution mooy lim nu may ñu ñaan ko ko mooy président dimbali ñu nga toog ba yi
Mais bu ñëwoon pour mais benn apparition sax, je sais pas moi, télé ou rajo, xëy na Ablaye Wade cofeel gi nit ñi am.
Non, président moom, yow yaa gën a xam président Abdoulaye Wade. Moom day ñëw wala moom du def demi mesure.
Au-delà du corona, Covid bi ngeen di annoncé.
Non, li ma la wax moo Non, y a rien derrière.
leneen amul derrière?
Le président Abdoulaye Wade yaa gën a xam ne que ne moom du def demi mesure. Soit day def wala deful.
Bu ñëwee day engagé wu.
Ah oui. Ci mooy sunu kilifa. Bu xasee ñëw ba ne lii lay def, mën nañ joxe sunu xalaat, mais moom moo am le dernier mot. Mais terewul ñi ngi doon dégganteeg moom tout le temps, mu naan ñu moytu leen nii, def leen nii. Mais ñun bi ñu jógee ci résultat yi, parce que boo xoolee ñun on a autour de 450 000 la ñu am ci élection yi. Ci Yàlla def na ñi ñu àndaloon ñëpp en cours de route dañu bàyyi. Parce que au départ Wallu bi amoon na Bokk Gis-Gis, dañu dem. Amoon na AJ, dañu dem. Amoon na coalition Jot Na, moitié bi yëpp dañ dem ak seen président ak yeneen leader. Donc ñan ñoo fa des? Abdoul Mbaye, Pape Sarr, Mamadou Lamine Diallo, Bruno D'erneville ak PDS. Mais ñu gérer ko avec dignité, avec responsabilité. Ensuite ren ñu investir à 95% ñu bees lañu. Ñoo xam ne mësuñu dem élection, mësuñu defar liste, kenn xamu leen woon. Mais on a su créer, hein, des leaderships locaux yoo xam ne tey am nañu fu ñuy mën a appuyer. C'est un risque, hein. Daf ñu fekk, c'est un risque.
Mais loolu c'est c'est pas scientifiquement kii wane ne warul mun a falu, parce que gis nañu ne dans une localité koo xam ne il était même sous-locataire, falu na nekk le maire des Parcelles Assainies.
Leneen li ci amaat mooy
Kon loolu moom jarul sax naan xamuñu leen woon.
Xam nga Non, contexte yi du benn.
Milieu yi du benn. Ville yi du benn. Du yow nee nga ma lu tax waa Ndar ñu Benno Bokk Yaakaar gañewaat.
Waaw.
Kon xam nga Ndar du Dakar.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Xam nga ne kon Ndar, ñun suñu objectif du woon objectifu gagner rek tey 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 tey. On savait que de toute façon daañu am de bons résultats, mais mënuñu jiitu. Mais au moins nous, ça nous a permis au moins de nous compter. Li ñu wax mooy tey nous sommes le seul parti boo xam ne boo ak bu ñu àndul ak kenn sax, fépp mën nañ fa am nit. Et puis xam nga loolu lan la ñu jural également? Lu ëpp 110 collectivités locales yoo xam ne sunu liste yi baaxul. Parce que ña ko yoroon am nañu mbooloo, am ay liste, defar ba mu baax, mais nañu déposé baaxul, ñu rejeté ko. Mais loolu yëpp c'est des failles yoo xam ne manque d'information la, manque de formation la, manque d'expérience la. Yooyu yëpp dañ ko noté ñun.
Mais pour un parti quand même qui était au pouvoir en 2012.
Oui.
Am ancrage national, tey jii bu ñëwee ba toll fii, vraiment benn maire sax mënu ko am. Xam nga loolu tamit.
Benn maire mënu ko am mooy lan?
Benn maire seen wàllu bi, ban maire ngeen.
Mais Binta, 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 damay woote 18 de. Yow foo ne?
Dem ngeen.
Tu es au Sénégal.
Je suis au Sénégal.
Nous, on a 30 collectivités locales.
Waaw, ci wàllu Sénégal.
Ca ñun bi ñuy départ.
Ci wàllu Sénégal.
Waay, ca ñun bi ñuy départ.
Mais parti bu mel ni PDS.
Dafa naan Déglu ma rek. Xam nga boo ma laajee aussi da nga may.
Ayca.
Adja Binta.
Ayca.
Donc parti bu mel ne PDS, ñëpp ko xam. Ana PS, lu mu gagné? Amoon nay liste. Yeneen yu may bañ a tudd amoon nañuy liste, lu ñu gagné? Mennum PDS la ñuy wax chaque année ñu ne dee na, comme que Karim Wade ñëwul dee na, Ablaye Wade ñëwul dee na, Ablaye Wade nangam. PDS di résister rek.
PDS.
Déglu ma rek.
PDS deewul.
PDS bu demee seul nekk troisième, ñu ne dee na.
PDS demul seul nag.
Kon yeneen Waaw, non, mais xam nga, bu ma naan seul, c'est relatif.
ci wàllu la lang mu di. Oui.
C'est pas absolu. Bu ma naan seul mooy pas comparé aux autres grandes coalitions yi nga xam ne ñoom rek ñoo ñu raw. Muy Benno Bokk Yaakaar, muy Yewwi. Nga xam ne bu ci ne yaa ngeeg ay leaders yu bëri, ay partis politiques yu bëri. Ñun nag PDS CRD la àndaloon. À part quelques membres de Jotna, CRD la ñu àndaloon. Mais yow itam yaa ngi lire paysage politique bi. Xam nga nan la demee. Amul beneen parti boo xam ne bi sañ nga dem yow kese ne da ngay dem ci ay élections ak benn allié, ñaari allié.
Mais tax ma lu tax Mayoro du ngeen nangu quand même que doole bi nga xam ne amal ngeen ko, du ma wax sax wàllu, mais PDS. Tey ji kan moo fa des? Ñëpp dem nañu seen yoon.
Parce que Waaw.
même borom parti bi sax dem na. Comme bëggoon jébbal parti ba gisuñu ko. Parti bi ñëpp dem Ma nga Versailles tëdd.
Borom parti bi dem na, fan la dem? Mais guleet mu dem Versailles.
Doom jaa nga Qatar tëdd.
Doom ji tëdd Qatar, lu ko fa tëral?
Ana lan moo fa am?
Binta Diallo, Binta Diallo.
Parti bi lan moo fa am loo xamante ne rek war ngeen mën a gagner élection.
Léegi nañ ko jël benn Ablaye Wade ngi Versailles.
Waaw.
Karim Wade ngi Qatar.
Qatar.
Nañu commencé par Qatar.
Waaw.
Karim Wade, lu ko yóbbu Qatar?
Moo fa yóbbu boppam la ñu wax, loolu la ñu wax de.
Mais yow gëmuloo ko.
Ah, xaw ma di, loolu la ñu wax jusqu'à preuve du
Parce que xam nga ne ah ku ñu génnee kaso may ñu la nga jaar.
On parle d'exil forcé.
Waaw.
Bu ñu génnee ni dàquñu ko, waaw.
ku ñu génnee kaso Ku ñu génnee kaso may ñu la nga dem sa kër.
Waaw.
Sax jël say bagage directement aéroport. Avion baa ngi lay xaar.
Waaw.
Ñu coupé courant bi, coupé internet.
Waaw.
Garde pénitentiaire ak gendarme yeeg bi bëgg GIGN encadré la.
Waaw.
Bëgg a dugg ci kii ba ñu seen affaire bi dem na.
Waaw.
Ñoom ñu doog a ñibbi.
Waaw.
Xam nga ne loolu mosoo gis ci histoire monde bi, waxuma histoire du Sénégal, benn prisonnier bu ñu tëj ba si yàgg ñu génnee ko, exilé ko de cette façon. Mais loolu sénégalais yi leer na seen bopp, dootuñu perdre temps ci di ko expliquer.
Waaw, mais
Leneen li ci amaat muy le président Ablaye Wade, le fait que mu nekk
PDS daal xanaa ombre am moo fa des.
D'accord, ba tey dese na ombre, am na ñu amul ombre. Bu fekkee ne ombre da ngay am 450 000.
Dafa gaaw di 2012 ak léegi da ngeen nekk ci ombre.
Mais ana yeneen parti yi?
Ñu ngi fi.
Nañu natt seen bopp ñoom kese.
Natt nañ seen bopp.
Élection législative yi ñu jëm.
Bokk Yaakaar.
Non, dañu waroon rek génne benn loi ne élection législative yi di ñëw, amul coalition, parti bu ne yaay demal sa bopp.
Kon de yéen waa PDS di ngeen jommi, ndax yéen a ngi daw ngeen si Yewwi nu ma gën a gaawee, ndax gis ngeen natt ngeen seen bopp.
Lan la ñu wuti ci Yewwi?
Natt ngeen seen bopp, demu leen, ngeen teel a daw ci Yewwi delluwaat fa.
Kañ la ñu dem ci Yewwi?
Barki Dembo Ndiaye la Sonko taxaw fee di leen xeexal seen maire kii bi.
C'est que Yaa ngi def mélange de genre.
Pikine bi, Cheikh Dieng. Defuma benn mélange de genre.
Si, Binta. Binta, Binta.
Ndax moom moo toog di naan waaw, ñun ñoo ko gagné, ñun ñoo ko lii.
Non, non, Binta, non, defal ndànk, defal ndànk, Binta.
Alors que Cheikh Dieng yéen a ko waroon défendre wàllu la demee.
Mais nous, on était là-bas, non?
Waaw, mais c'est Sonko moom moo nekkoon au devant de la scène.
Mais parce que moom dañ ko invité.
Moom mu jël kaddu gi.
D'accord, dañ ko jox kaddu, du moom rek.
menacer.
Ñi fa jël kaddu mat nañu 10 personnes.
Waaw, léegi Waaw, wàllu bi ngeen nattee seen bopp.
Sonko bokk na ci. Xëy na yow élément Sonko nga gis. Et que loolu lan moo ci problème?
Wàllu bi ngeen nattee seen bopp ba génn.
Mais ensuite Non, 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 le fait que Sonko non, defal non, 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 Defal nànk rek, defal nànk rek.
Ba génn, xam ngeen ne li ngeen doon yaakaaroon amul, ngeen teel a daw ci naan nañ booloo. Nañu àndandoo.
Ñun, nous sommes une coalition très responsable. Et on est fiers des résultats que nous avons obtenus.
Ah bon?
Non, oui.
Amuñ ci benn difficulté. Parce que xam nañu nan lañ def ba am ko. Xam nañu it buñ ci delloon na fan la ñu jaar ba am lu ëpp lool. Parce que failles yi amoon ak problème yi amoon, ak manque d'expérience, manque de formation, ak yenn jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo yore woon liste yi. Tey ñun renouveler nañu un peu partout au Sénégal sunu leadership yi. Tey fu la neex boo wootee, xam nga équipe ban moo fa nekk, pour nga wax ak ñoom.
PDS.
Ñi participer.
PDS.
Oui, ñi participer ci élection yi ak ñu participer wul. Ban parti nga gis ñu dàqal ko 110 listes? Listes yooyu ay nit a ko yore, listes yi ay centaines de personnes ci ne. C'est des leaders yoo xam ne tey seen plus grand regret sur huit départements mooy le fait de ne pas participer à ces élections là.
Est-ce que Est-ce que waxuñu heureusement?
Mais ñooñu ña nga fa toog. PDS lañ fa toog.
Heureusement d'ailleurs pour eux.
Waaw, Non, yow yaa non, yow yaay wax, yow yaay wax heureusement.
Parce que personne ne les connaît. Mayoro Faye, yow xam nañ la, xam nañu keneen.
Non, non. Binta, Tu ne peux pas Non.
xam nañu Doudou Wade. Mais Doudou Wade sax deful sax base bu sax campagne.
Ma ne, tu ne peux pas Déglu ma rek.
Parce que amu leen woon les moyens. Il paraît que même Karim n'a pas libéré les moyens.
Non, Binta, Binta, mënoo ma invité yow rek nga wax wax ci.
Waaw, waxuma wax ji, dama lay kii.
Non, bëgguma wax bi nekk ay werante.
Voilà.
Dama bëgg question réponse.
Waaw.
Loolu laal demandé.
Ayca.
Binta, du dëgg.
Moom kay ay mbir.
Dama bëgg nga xam ne yow, sunu responsable bi nekk Kolda xamuloo ko, bi nekkoon ci commune bi xamuloo ko, bi nekkoon ci département bi xamuloo ko. Sunu responsable bi nekk Louga, commune bi xamuloo ko, département bi xamuloo ko.
Xamuñu ko kay.
Sunu responsable bi nekk Podor, commune bi xamuloo ko, département bi xamuloo ko. Sunu responsable bi nekkoon Kébémer, commune bi xamuloo ko, département bi xamuloo ko, et cetera, et cetera. Yow Dakar rek nga xam.
Moo tax ma ne la ñooñu.
Voilà, moo tax nag da ngay laaj ñu wax la.
Alhamdulilah.
Non, Binta, tu connais pas le PDS.
Waaw, ah, PDS de.
Xamuloo PDS.
PDS de ñoo
PDS ba nga xamoon mooy PDS u 2000 ba 2002 ba 2007.
Ah, boobu boo doon mooy PDS, waaw.
Mais 2012 ak léegi xamoo PDS.
waaw. Parce que ñu bees rek ñoo fa nekk, moom laa doon wax léegi, yaa ngi may confirmé.
Mais loolu
Yaa ngi confirmé ne PDS su léegi du PDS ba ñu xamoon.
Je suis très satisfait. Nga ne ma ñu bees a fa ne. Ça veut dire que nit ñaa ngi ñëw.
Déedéet, ñi nekkoon ci ginnaaw ñoo ñëw léegi ci kanam.
Non, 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 parce que noonu lay doxee. Noonu lay doxee. Am na ñeneen ñu ne suñu gannaaw di ñëw ñoom it. Am na ay vagues yu ñëw. Tey li ñu yor ci ay cadre rek. Tey boo woowoon Lamine Ba, mu jox la répertoire am, mu wax la yan cadre ñoo adhéré ci PDS. C'est que ñun dañu changer méthode. On ne fait plus de bruit.
PDS daal.
On ne fait plus de bruit. L'essentiel, cadre yi adhéré ci PDS rek, c'est des centaines. Lamine Ba me parle de 300 cadres. Loolu yow xamuloo ko, gisoo ko, xamoo leen.
Lu ngeen di wuti Yewwi? Lu ngeen bëgg a dem Yewwi kon? Lu tax ngeen bëgg a dem Yewwi?
Kan moo dem Yewwi?
Il paraît que Ah, gis nga ko dans la presse, ñu ne wàllu nee na nañ dem gaaw, ñu dem Kon yéen waxu leen ko.
Mais loolu ci yow laa ko déggee. Mais journaliste bi ko bind, ku ko wax, ban source la joxe? Mais fu ñu ko waxee? Nu ñuy demee Yewwi sax?
Ngeen dem booloo nekk benn.
Yewwi est-ce que mën na ñëw wallu? Non, nous on a dit dans notre déclaration, je dois être clair, nga retenir loolu, xam ne leneen lu ñu wax manipulation la.
Qu'est-ce qui a été dit alors? Oui.
Mooy on a dit que toute l'opposition, hein, doit trouver les moyens de s'unir pour faire face à Macky Sall et que aux élections législatives ñu mën a au moins créer ce qu'on appelle la cohabitation.
Oui, waaw.
Loolu la ñu wax.
Loolu doole rek.
Mais lu tax yow loolu ñu wax ko? Coalition yi mat na 20. Ngeen sepp ci Yewwi.
Parce que yow mooy numéro 1 léegi.
Ah d'accord, kon da ngeen di wax ñun seen woote bi ñun sepp nañ ci Yewwi parce que Yewwi mooy numéro 1, d'accord. Voilà, maa ngi doog a comprendre ce raisonnement. Mais nous, on n'a pas ciblé de coalition, ñëpp la ñu waxal.
Ñëpp ngeen
On a même parlé des organisations de la société civile.
Chaque fois bu ñu wootee opposition bu booloo, PDS mooy njëkk a génn dem yoon.
Maintenant. Xam nga, man dama jàpp ne presse wuy ma, Binta.
Même Yewwi bi yéen a njëkk a génn. Bul fàtte loolu di.
Non, boobu tuddul Yewwi, boobu quatre la ñu woon, du woon Yewwi. Yewwi 20 organisations la et même plus. Alors que ñun quatre la ñu woon. PDS, Taxawu Dakar, Sonko, PUR. Ñu waxtaan, déggoowuñu. Ña déggoo ànd, ñeneen ña déggoo ànd. Loolu yàgg na fi am, législative 2017 noonu la demee woon. Mais dama bëgg nga xam ne une certaine presse travaille à diviser l'opposition. Malheureusement.
Yéen a ngi nit ñi di.
Ah oui. Non.
Yéen a diviser seen bopp, yéen a diviser seen bopp.
Mais yow yaa leen accusé. Parce que yow yaa ne presse bi nee na. Non, yow yaa ne presse bi nee na.
Yéen a éclaté seen bopp.
Donc y a une certaine presse boo xam ne dafay travailler à diviser l'opposition.
Loolu du ma ko nangu. Yéen magum jëm opposition yi kenn mënu leen tas.
Non, mais Mais yaa ma ko wax.
Yéen a tas seen bopp.
Non, mënuñu ñu tas.
Yéen a tas seen bopp, voilà.
Mais dama ne la, y a une certaine presse qui travaille à diviser l'opposition.
Yéen a tas seen bopp.
On connaît ce jeu-là.
Yéen a tas seen bopp.
Mais de toute façon, li am solo mooy ñun wàllu, on est assez responsable.
leen di attaqué presse bi, defuñu dara, yéen a déggoowul ci dara.
Déedéet, attaqué Yow li may wax yaa ma ko gën a wax, yaa ma ko gën a xam, parce que yow yaa ne ma presse bi ñoom lii lañ bind.
Yéen a déggoowul ci dara. Waaw, nga ne ma du loolu.
Seen conclusion personnelle.
Nga ne yow ñëpp ngeen wax, ñëpp ngeen Opposition bi yëpp ngeen wax.
Ñëpp lañu wax. Voilà, la déclaration est une déclaration publique parce qu'on l'a publiée.
Waaw, pour am cohabitation ci législative.
Voilà, loolu moom mooy wax bi.
Voilà.
Donc li am solo ba am solo mooy Non, teel na.
Commencé ngeen waxtaanee wala?
Les résultats officiels sax génnagul.
Juillet la kii.
Ouais, et après?
Macky dina leen rayati de, gis ngeen gagné na leen partout. Dañ doon def euphorie de victoire, mais Macky il paraît door na leen de dooraat.
Xam nga, maa ngi la koy wax sànq.
Waaw.
Ñun opposition bi, Bu ñu bëggee baser suñu stratégie sur une analyse fausse, dañuy échouer. Tey ak loo bañ bañ bañ, les chiffres li mu wone mooy Benno Bokk Yaakaar moo nekk ci kanam.
500
Li mu wone mooy, non, déglu ma, non, moi je parle pas de commune nangam nangam. Mën nga gagner.
Ci noonu la.
Non, mën nga gagner 500 communes, man ma gagner 100 communes, ëppale la ay voix. Moi je parle en termes de voix.
Dégg na.
Parce que les communes tolloowuñu. Du dëgg. Commune de la Médina doo ko yemale ak commune ban dëkk laa mën a wax?
Jëppal.
Ah.
Jëppal, sama jëppal.
Non, sa jëppal tudduma jëppal, tudduma jëppal. Je veux am na ay communes yu ndaw yu nekk dans le Matam, dans le Fouta, dans le Sédhiou.
Ay Ogo yooyu, ay Ogo.
Et même à Saint-Louis. Am na ay communes yu ndaw yu fa nekk yoo xam ne doo ko tëkkale ak ay communes yu mag. Loolu laa la bëgg a wax. Donc boo naan maa am temps, maa am temps, maa am temps, xam nga.
Kon yow sa jàngat tey.
Bokk sama jàngat mi ngi jëm ci le nombre de voix. Bu ñu ko xoolee ba tey, Benno Bokk Yaakaar moo jiitu.
Voilà.
Yewwi topp ci. Wallu topp ci. Am na ñeneen ñu ci topp. Boo bëggee mën naa la wax ñan ñoo ci topp.
Ay Gëm Sa Bopp ak yooyu.
Non, Gëm Sa Bopp mi ngi ci, mais ordre bi mën naa la ko jox. Ca loolu dara du ko dindi.
Ay ca gaaw, 5 minutes mooñ dese woon de dégg.
Waaw, d'accord, dama lay wax Benn Bokk Yaakaar moo jiitu. Teg ci Yewwi, teg ci Wallu, teg ci Buntu bi, teg ci Gëm Sa Bopp, teg ci Nay Leer, teg ci Nafoore, teg ci Bokk Gis-Gis, teg ci Defar Sa Gox, teg ci Parti de l'Espoir et du Progrès, teg ci UCS, teg ci RV, loolu sa commentaire la, teg ci Parti Socialiste, teg ci Diisoo ci Xarnu bi, teg ci Sénégal 35, teg ci PLD. Donc noonu la tegaloo. Ci ñii nekk suñu ginnaaw yëpp, ñi ëpp ci ñoom dañ doon wax PDS dee na.
Mais ba tey rek
Mais Binta, yow, en âme et conscience, xam nga ne loolu seen bëgg-bëgg la. Mais PDS li chance am mooy tey ay ndaw ñoo ko yor, ay jigéen ñoo ko yor. Ndaw nag lu mu yor daañu ci am yaakaar. Bu fekkoon ne ay màggat rek ñoo fa tëdd.
Mais est-ce que am ngeen moyen mission, seen mission? Parce que on dirait que Si campagne bi dafa mel ni yor leen mission di gisuñu leen ngeen campagne.
Looy tuddee moyen?
Gisuñu ngeen yor oto yu rafet yi. Ah, di sillonner dans les quartiers comme ni ko opposition bi defee.
Loolu ñi am xaalis ñoo koy def.
Am ngeen xaalis kay.
Ñun sunu ay moyens xeebuñu ko. On a fait avec nos moyens.
Man de man tasewu ma ak Doudou Wade fenn.
Mais yow daal yàbbil Doudou Wade.
Mais moo nekkoon Dakar.
Doudou Wade.
Moo nekkoon Dakar.
Doudou Wade def na la mu waroon def.
Parce que avec ses maigres moyens.
Ouais, mais N'a pas les moyens de Diouf Doudou Wade n'a pas les moyens de Diouf Sarr.
Lan moo tax libéré wuñu? Lu tax libéré wuñu? Lu tax Karim Wade libéré
Doudou Wade n'a pas les moyens de Barthélémy Dias.
Waaw, pourquoi pas?
Parce que le Wallu n'avait pas les moyens des autres coalitions, des autres grandes Mais ñun.
Lu tax wutu leen moyen? Waaw, ñeneen dañu wuti moyen.
Li ñu am lañu joxe, li ñu am lañu joxe. L'essentiel, parti bi, li mu mën def na ko. Ci xeebuñu ko parce que parti bu nekk ci opposition la. Li ñu mën def nañ ko. Ablaye Wade, ñun duñ ko mës a xarab. Parce que ba ñuy dem élection ba léegi, moom moo jël alalam di ko ci def.
Waaw.
Waaw, lépp lu ñu mës a soxla def na ca combat bu mës a am. Mi ngi ci kanam. Bii nag ñun ñoo ko wax ne que ni nañu dimbale rek Ah, ba affaire yi yëpp passé, corona yeeg ñoom seen.
Bàyyi ñu suñu bopp.
Moom mu doog a ñëw. Ensuite ça nous a permis ñu natt suñu bopp nag, dem ci làmb ji ci ànd.
Kontaan ngeen bi ngeen nattee seen bopp.
Waaw, bi ñu nattee suñu bopp kontaan nañu. Gis nañ ne que ni
Moom kontaan na mbaa moom kontaan na président wala nee na ay waay bu ma yëgoon ñëw.
Non, loolu du ma la ci wax dara, doo ci am lu la leer.
Si askan wi bëgg nañ koo Sa réaction au moins.
Non, doo ci am lu la leer. Binta, doo ci am lu la leer.
Kon kontaanul, parce que bu kontaanoon di nga ko wax. Lan mooy sa dernier mot, Mayoro?
En tout cas, le président Abdoulaye Wade, yow xam nga c'est un grand démocrate.
Absolument.
Waaw, Sénégal ñëpp njabootam lañu. Et que c'est un sportif. Bu sañoon xëy na coalition mooy gagné. Mais li coalition am jàpp na ne lu honorable la. Et que meru ci. Sant na ci Yàlla. Fekkee rek moo awa waral ay moo ni ñu koy waxee, fekkee waral njàmbat. Voilà, donc xam na. En bon stratège, xam na lii mu am, ak contrainte yi mu ko amee, ak fi ñu am ay failles, ak fi ñu participé, fi ñu participé wu.
Législative moom dina ñëw
Bu ko analyser moom, lam ñu ci jox ba teg ko suñu loxo, bu ñu ko defee, dañuy dem de l'avant. Ca bindal, man maa la ko wax.
Jërëjëf.
Parce que bi ñu dugg ci élection yi, 21 collectivités locales la ñu am. Ñu génn ci ak 30.
Baax na.
Mais bàkkuwuñu. Non, baaxul, des na.
Amaat ngeen Amaat ngeen set.
Non, baaxul.
Baax na. Waaye benn sax moo tane ñàkk.
D'accord, mais duñ ko bàkkoo. C'est-à-dire on reste humble.
Waaw, il faut pas faire la
Et puis ñu xool suñu nawle yi nga xam ne dañ nekkoon candidat ci Yàlla dogal xëy na manque de moyen moo tax gañewuñu, wala am na lu manqué lu ndaw daw. Ñooñu ñëpp ca ñu def ci seen coono.
Absolument.
Ñooñu itam il faut ñu am respect par rapport à ces gens-là.
Dëgg la.
Voilà, loolu moo tax ñun on est resté humble, di xaar nag suñu kilifa ba Yàlla indi ko, di xaar également suñu candidat ba Yàlla indi ko, ba ñu duggaat ci làng gi.
Kan mooy seen candidat?
Daa ngeen xam lan mooy dayowu PDS, lan mooy dayowu Wallu.
Kan mooy seen candidat? Kan mooy seen candidat?
Di ngeen xam ne itam Roy du niroog pire.
Kan mooy seen candidat laa bëgg a xam. Karim Wade. Pour 2024, pour fàttali ko askan wi rek.
Waaw, nga xam ko di ma ko laaj. Non, yow nag, yow dinaa la boole, yow da nga contre Karim Wade, ah.
Bol naa la ak Sénégalais de, kii dafa contre Karim
Balaa ngay contre nga gis ko wala nga xam ko, man xaw
Yow nga xam ne Macky Sall moo ko exilé.
Ah waaw, baax na.
Kaasaloo ko, meraloo ko, ñu yóbbu ko CREI, tribunal bu bon boobu, kaasaloo ko, meraloo ko.
Très bien.
Tey nag moom ci boppam nga bëgg nga naan
Gis nañu ay opposants yoo xam ne bu ñu leen exilé, jéem nañu dugg sax par terrestre, par aérien.
Ma ne
Jéem nañu sax ñëw, mais moom dafa Dafa sax jéemul.
Ñun bu ñu ñëw, bëccëg la ñuy ñëw. Karim buy ñëw, bëccëg lay ñëw.
Gërëm, waaw.
Waaw, buy ñëw. Waaw, j'espère que di nga ñëw à l'aéroport ñu teeroon.
Boo ma invité dinaa Jërëjëf, jërëjëf Mayoro, maa ngi lay gërëm bu baax.
Dama lay invité parce que sama xarit. Merci beaucoup, Binta Diallo.
Vraiment nekkoon candidat Wàllu fële ca Ndar, nekk sama frère aussi, ku baax la vraiment, ku yëg nit la.
Merci beaucoup.
Maa ngi lay gërëm di la di la sant.
Et may ma rek Ma féliciter également Abba Mbaye bi nga xam ne moo jiite woon Yewwi, c'est mon frère. Mary Teuw Niane, ma félicité ko également, Ahmed Fall Braya, un grand frère.
Dëgg la. Dëgg la.
Ablaye Sène ak Moussa Diop. Ak doomu Ndar yëpp, maa ngi leen di félicité, di leen encourager. Merci.
Di féliciter aussi ki nga xam ne mooy Mansour Faye, kon donc da nga koo Alors merci.
Non, moom laa jëkk a félicité.